Mbokki téléspectateur Zarak Vision, mbokk yi, saa su ne ñuy béglante ak yéen ci li nga xam ne moom mooy sunu sport, moo xam ci lutte bi la, moo xam ci sport foot bi la. Tey nag mbokk yi, ñu ngi ci foot bi. Gis ngeen, bu ngeen gisee ballon bi, xam ne ñu ngi fii nga xam ne moom mooy stade Amadou Barry bu Guédiawaye, ñëw fekk si fi équipe boo xam ne wuyoo nañ seen tur muy Jàmbaar. Jàmbaar buñ ko waxee, mu nekk fi nga xam ne moom mooy Guédiawaye. Tey Jàmbaar war a daje ak ki nga xam ne moom mooy Penc. Mbokk yi, ñu jëm ci match boo xam ne derby la, match boo xam ne mooy seen deuxième match, parce que ñu ngi ci phase première poule yi. Jàmbaar joué na premier match am digganteem ak Walidane, ñu match nul. Penc joué na premier match am digganteem ak Moom sa réew, dafa dóor Moom sa réew, marqué 3 points. Kon bu dóoree Jàmbaar day qualifié, bu ko Jàmbaar dóoree, Jàmbaar day nekkaat ci course bi. Match derby la nag, ñoom ñaar fu ñu mës a daje day tàng, day metti. Ñu ngi taxaw ak coach su Jàmbaar wala boog adjoint coach su Jàmbaar, moom lañ taxawal bëgg koo laaj naka lay préparer équipe am ci digganteem ak Penc, naka lay waajee physiquement, moralement. Coach, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak ami internet.
Waaw, ñoo ngi lay fay, di nuyu internet yu seen YouTube bi yëpp, di nuyu tamit képp ki nga xam ne moo ngi ci ASC Jàmbaar ak ñi ñuy seetaan ñëpp, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax waaw.
Macha Allah, nga nekk ci phase premier tour, daje ak sa premier match yi ak Walidane, ngeen match nul, nga ñëw deuxième match am derby Penc, naka nga koy waajalee?
Waaw, ñoo ngi waaj sunu match, dinañ ko waaj waaj bu xaw a am différence par rapport ak premier match, parce que ku ne derby xam ne dina am sens bu particulier ak match normal yi ngay jouer, parce que derby affaire de koñ la. Mais ñun ñoo ngi ànd ak sunu sang-froid di préparer sunu match comme ni ñuy préparer match de football, si côté mental, si côté tactique, comme ci côté physique. Ñoo ngi préparer ci sunu match, te boobu ba léegi préparation moo ngi jaar yoon. Di xaar jour J bi rek, incha Allah. Am nañ yaakaar ne liñ préparé moom, incha Allah, jour J bi buñ demee ci match bi, Yàlla dinañ may ndam.
Ñu gis un match derby, psychologiquement supporters yi mën nañ dox ci moralu coach bi, parce que ñoom seen bëgg-bëgg rek la ñuy xool. Dañuy xaar coach bi tourner effectif bi, teg lim tegoon contre Walidane wala lim tegoon contre Walidane lay indiwaat.
Non, ñun loolu ça dépend ci statistiques yi nga xam ne joueurs yi ñoom ñoo ngi koy def ak performance yi nga xam ne joueurs yi ñoom ñoo ngi koy def, parce que ñun groupe lañ yor. Groupe boo xam ne y a plus de 30 joueurs. Te joueur bu si ne mën na jouer place su moroomam. Kon équipe complet lañ yor. Waaw, match bi nag ñoo ngi koy préparer, di xool joueurs yi nga xam ne ñoom am nañ ci yaakaar ne ñii li ñu soxla ñun suñu match su bu jour J ba bu ñu leen tegee dinañ ci am ndam. Ñun ñoo ngi préparé te am nañ yaakaar ne joueurs yooyu, incha Allah, dinañ pare ci jour J bi te dinañ leen teg am ci ndam, incha Allah.
Waa supporters yi sonal guñ la quoi ci match bi?
Non, nawetaan moom, ku ne nawetaan da nga wax côté populaire. Populaire mooy supporter. Pression fépp la am. Pression yi fépp la am, mais ñun suñ métier bi ñu ne ñun, maanaam loolu noonu du lu ñuy sonal trop, parce que métier bi ak loolu ñoo dëkk. Dinañ fexe daal xool li nga xam ne buñ ko tegee, incha Allah, benn supporter du ci am lu la metti te dina indi satisfaction équipe bi daal. Côté boobu moom amuñu ci benn pression.
Penc joué premier match am 3 points, yow nga joué sa premier match am benn point. Match bi, est-ce que du gën a metti ci yow?
Non, man jàpp ma ne match bi day métti ci ñun.
Moom marqué na 3 points.
Marqué na 3 points. Compétition.
Amee nii ak moom sax.
Ñun compétition la, slogan bi ñu doon demee ci compétition bi moom même slogan ba léegi. Parce que compétition la ñuy jouer. Compétition poule de quatre. Match bu ne dañ koy jouer comme une finale. Match bu ne ñun dañ koy jouer comme une finale. Moo tax ñun yaakaaruma ni non match li mu remporté 3 points dinañu teg pression. Duñ teg sax benn pression, dañu ñëw jouer aisément, calmement. Ñun ñooy équipe bu mag bi. Ñun ñooy équipe bu mag bi, ñoom ñoo war a am pression, ñun duñu am pression. Incha Allah, ñun liñ liggéey am nañ ci yaakaar bu wér a wér a wér, te bu jour ba bu stade bi feesee dinañ xam ne ñun liñ liggéey wóolu nañ ko bu baax a baax a baax, te Yàlla dinañu may ndam, incha Allah.
En tant que coach, looy dalalee sa xelu ay supporters?
Supporters, comme li ma leen di wax rek, ñun déjà li ñu def nii rek, sacrifice bi ñu def depuis bi ñuy préparé, bi ñu jógee suñu premier match ba léegi, ñun suñu terrain seen koñ la nekk. Ñun dañoo préféré jógee suñu terrain pour daw violence, daw lépp. Suñuy supporter bañ ne ba buñ jógee entraînement sax dañ naan leen bu leen jaar seen koñ ndax daw violence. Kon ñun duñu woote violence. Ñun ku ñu ku xam ASC Jàmbaar, xam ASC Jàmbaar non violence musa woote. Ay supporters yu calme, supporters yu dal, supporters yi ànd ak sérénité lañ àndal, te moom la ñuy woo ci xale yëpp.
Te jàmm li ñuy wax Jàmbaar Lansar kë benn kër la, parce que xale boo si gis di nga mën a jaar si turam, turu papaam, turu yaayam. Kon ñun famille lañ. Kon ñun pour ñu canaliser suñuy booy, ñun lay gën a ci ñun lay gën a yomb, parce que ñun ñëpp xamante nañ xale boo ci xool ne ko bàyyil, dina bàyyi. Kon ñun côté boobu, ñun li ñuy mës a woote rek la ñuy woote: non à la violence. Te xale yi déggal nañu, te am nañ yaakaar ne incha Allah dinañ ko def, dinañ ñëw football calmement, gagner, incha Allah, dem suñu koñ féete suñu victoire.
Ñu gis nga choisir match entraînement heure bi. Est-ce que match première heure la war a doon moo tax nga choisir entraînement heure?
Waaw, match bi dañ koy jouer 16h.
16h.
Te ku ne 16h ne naaj bu tàng. Te yaakaar naa booy préparer match da nga war a mun, da nga mën a xool circonstances yi nga xam ne boo demee jour match ba moom nga fay fekk. Moom yaakaar naa booy préparer match noonu nga ko mën a, noonu nga war a préparer match. Loolu moo tax ñu taamu entraîner tey heure bi, jouer match en entraînement heure bi, pour joueurs yi au moins bu ñu ñëwee jour ji ba ñu xaw a am tuuti repère ak tuuti tàmm daal ci côté chaleur bi ñu fi nar a fekk wala yu mel noonu. Loolu moo tax ñu jouer tey match bi heure bi.
Kontaan naa ci yow.
Yooyu ñoo ngi lay jaajëfal, di jaajëfal seen internet yëpp.
Jaajëf, jaajëf, macha Allah. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la adjoint coach bi wax, teewal fi coach bi. Mais dañuy jël ki nga xam ne moom moo jiite commission sportive bi. Moom nag coow li lu ci bëri ci moom lay féetewu, parce que moom mooy dem recruter joueurs yi, joueurs yi ñëw. Sa ay joueurs bi nga leen indee, naka nga def ak supporter yi?
Waa, d'abord maa ngi nuyu ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, di nuyu waa Zarak Vision, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñëw tey jii pour fas yéene waxtaan ak ñun si sunu liggéey tey. Waaw, man maa ngi tudd Youssou, waaw, di président commission sportive ASC Jàmbaar. Waaw, metti woon na nag au début, metti woon na trop trop trop. Waaw, mais nag ci ndimbalu président yeeg yenn dirigeants yi, waaw, sant nañ Yàlla ba atteindre suñu objectif, ba lépp lu ñu bëggoon ci côté joueur, Yàlla dimbali nañu ba ñu def ko. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Indi nga booy liñ bëgg.
Waaw, booy de, wax dëgg neex Yàlla, au début nag amuñu woon satisfaction, mais biñ joué premier match. Waaw, ñoom seen xol sedd na. Wax dëgg neex Yàlla. Waaw, biñ joué.
Ñu gis nawetaan buy débuté, coach dina am problème, mais kii gën a am problème mooy commission sportive yi, ki ko jiite. Parce que recruter joueur, fay ko sa xaalis, mu ñëw defalu la li nga ko jëndee, après ki recruter la ñuy wax de.
Waa, dëgg la, parce que nawetaan moo demee noonu. Parce que nawetaan, président beeg président commission sportive, maanaam ñi nga xam ne si seen ci président yi la ñuy tudd, la ñuy wuyoo ci nawetaan, ñoo gën a sonn ci nawetaan. Voilà, ci coach bi tamit aussi, parce que kii indi joueur yi day indi joueur rek teg. Bu paree, coach yi ñoo leen di classé. Voilà, supporters yi nag ñoom seen bëgg-bëgg, wax seen bëgg-bëgg lañ am. Te doo leen ko bañal aussi. Te tamit ASC bu mel ni Jàmbaar dafa nekk ASC bu mag boo xamante ni jouer fi rek sens la. Jouer fi sens la. Nekkul Quoi, nekkul lu yomb.
Ndax lan?
ASC bu mel ni Jàmbaar, li mu mbuboo moo bari. Voilà, Jàmbaar mën naa ne moom mooy ASC moo topp ci ASC bi gën a tiitre Géejawaay.
Jàmbaar.
Jàmbaar ba pare aussi nekk na ASC boo xamante ni ki gën a tiitre sax ASC Jàmbaar, trophée yi am moom amu ko.
Amu ko.
Non, looloo tax mu nekk ASC bu mag.
Jàmbaar dañoo wuyoo seen tur.
Voilà, looloo tax moo mu nekk ASC bu naqaree joué. Dégg ko nag, bëgg fi joué mën na nekk, mais joué fi dafa jafe. Parce que Yombul quoi.
Yombul.
Da ngay gis joueur championnat ñëw ASC Jàmbaar, mu naqaree toj, mu dem championnat toj ko.
Te bu ñëwee Jàmbaar.
Bu ñëwee Jàmbaar du dox. Équipe bi moo diis, moo mel noonu.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, nekkul dañ koy wax nag pour vanter wu, mais du dara.
Jàmbaar moo.
Voilà, Jàmbaar moo toll foofu.
Macha Allah.
Parce que ñun dañoo ñëw rek jaar si tànk yi fi grand yi, tànk yi suñuy papa jaar, ñun tànk yooyu lañ bëgg a jaar ba léegi atteindre guñu suñu objectif. Loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu ñu atteindre suñu ay objectif.
Macha Allah.
Ba moo tax ren ñu ñëwee ci beneen xar kanam, bëgguñu coow, bëgguñu daraay coow, parce que boo xoolee ba ci match bii nii ñu jëm nii, ñun ak équipe bi ñuy joué ñoo bokk fi ñuy entraîner. Ñoom seen terrain, ñoom am na beneen terrain bu mu dendal, ñun fa la ñuy entraîner. Mais bëgg bañ coow ak bañ daraay violence moo tax ñun ñu jóge ci terrain bi, isolé wu pour bëgg rek jàmm am. Voilà.
Mais équipe boobu seeti nañ leen, mais seen objectif mooy génnee 9 points. Am nañ 3 points. Te dañ ne dañuy dóor Jàmbaar am 6 points. Te yéen am ngeen premier match da ngeen a nul am benn point. Ñoom ñu dóor moom sa réew am 3 points. Saa ay attaquant, match bii di ñëw gagné moo leen war de.
Sawaay, ñun suñu objectif ren ay coupe la ay.
Ay coupe.
Waaw, ay coupe, nuñ ko amee baax na.
Ñun suñu objectif nekkul benn match, nekkul ñaari match. Ñun dañoo bëgg a jouer ba seddaay bi jot. Ñuy suñuy joueur di sol ay blouson di ñëw di jouer. Loolu lañ bëgg ren, incha Allahu rabbi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla sunu borom. Nekk luñ fi benn équipe nag. Équipe yëpp lañ fi nekkal. Loolu la ñuy ñaan mooy jouer ba ñu ñuy dégg phase nationale comme niñ ko daan déggee Jàmbaar. Autant ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla ren.
Mais sa attaquant laa wax, ñu ngi waaj pour denc seeni ay buts parce que match bii di ñëw boo niilaatee ah dina difficile.
Non, mën nga niil sax dem gagner yeneen match yi dem jëli coupe.
Boo niilee arrangement Penc foofu la. Parce que day am 4 points.
Ñun xooluñu arrangement Penc, ñun sunu arrangement la ñuy xool. Ñun match bi, waxuma match bii nii kese.
Mais boo niilaatee da ngay am 2 points.
Grand, li ma lay wax mooy ñun xooluñu match bii kese. Ñun dañoo am objectif ren te dañ ko bëgg a atteindre. Dañoo bëgg ñu déggaat ñu ay see Jàmbaar, ñu déggaat ko fañ ko daan dégg. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Moo tax ma ne la ñun benn équipe taxu ñu fee nekk. Équipe yëpp ñoo ñu fi tax a nekk ren. Match bi nag moo nekk suñu kanam.
Waaw, match dër.
Lépp lu ñu war pour am ndam, incha Allahu rabbi, ñu ngi koy ñaan Yàlla sunu borom pour mu may ñu ko.
Match bi ñu gis engouement bi mu am, match bi li mu jaral waa Penc jaral ko waa Jàmbaar, mu mel ne saa su ne bu ñuy daje ñoom ñaar day am nu muy demee ci côté supporters yi.
Dëgg la, parce que ay voisins lañ, ay dëkkandoo lañ. Ñun nuñ amee ay copains biir Lakale, ñoom noonu lañ amee ay copains biir Jàmbaar. Man mii di wax ak yow nii, Lakale aw ma fa sens interdit. Am naa fa ay copains ku ci mel ni Buuba Ñaaña, ay Samba Kan dootul ñu bëree bëree bëri dañuy toogandoo fa laay mën naa ne dama fay nekk ba ay 4 heures du matin génn di ñibbi. Samay xarit lañ, samay lépp lañ ñooñu. Voilà, match nag moo ñu boole. Mënul tax ñu nekk ay ennemis. Man ak Samba Kane ak man ak Buuba Ñaaña dañuy déggante chaque jour, dañuy waxtaan. Ay Cheikh Cissé, ñooñu ñëpp samay gaañ.
Loolu leen di wax ñoom Samba Kane ak Buuba Ñaaña ñu ngi nii di la.
Waaw, ñoom samay gaañ lañ ko. Waaw, ku si mel ni Samba Kane ma koy saluer au passage.
Dañ lay dóor ba toog sax.
Moom mi ngi ba Canada, maa ngi koy nuyu bu baax nag. Man nag sama sañoon match bi da ko fi fekk ñu dundandoo ko ensemble, après mu soog a dem.
Mais mi ngi koy dund à distance.
Waaw, mi ngi koy dund à distance, mais loolu du ma neex. Xam nga ñuy nekkandoo man ak moom, néegam la ñuy nekk. Néegam la ñuy nekk chaque jour. Moom Buuba ay ñeneen ay jiil jongu sama gars yëpp maa leen nuyu. Maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Ñu di leen wax ni match bi tamit match la rek, ñoom sax comprendre nañ nu mu demee. Voilà, comprendre parce que ñun ak ñoom maanaam lu rafet moo ci mës a am.
Macha Allah.
Am na nag ñoo xamante ni genre dañuy dund derby bi quoi. Mënul ñàkk. Man ak ñoom dañuy toog, dañuy waxtaan, dañuy bu derby jotee dañuy rayante, lu ne la ñuy waxante. Mais bu jeexee dañuy àndaat, ñooy nekk si jàmm, duñ am benn xarma Yàlla.
Jaajëf.
Billaay wallaay.
Dégg naa ci yow.
Waaw, jaajëf grand bi.
Jaajëf, noonu la demee. Léegi nag damay dem ci ki nga xam ne moom moo fi teewal président supporters yi, nga xam ne ñoom lu ñuy njaag ñooy njaag, supporter ñooy bruit, supporter ñooy sànni xeer, supporter ñooy wàcc ci pelouse bi. Waaw, coach bu libéré naa la. Supporter ñooy wàcc ci pelouse bi, ñooy yàq match, xam nga, ñooy saaga coach, ñooy saaga président commission sportive, ñooy saaga ñëpp. Yéen supporters yi, avant tout d'abord maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar. Di nuyu internautes yi. Xam nga, waaw, ñun moom ñu ngi waaj suñu match boobu ba léegi. Waaw, ñu ngi koy waaj ci serein ak ci dal, ci calme, sans pression daal. Waaw, di wax ak suñuy supporters, di canaliser suñuy supporters. Parce que match bi dafa am fu mu toll quoi. Day am ay xeex nag, mënut a woon ñàkk, mais ren dañu jug pour fair play quoi, pour wax ci fair play waaw.
Macha Allah, coach bi dégg nga li mu wax, def na devoir am. Président commission sportive bi def na devoir am, dem na recruter ay joueurs. Première fois wóolu wuñ ko woon, mais après bi ñu demee ba jouer xam nañ ne joueurs yi mu indi, macha Allah, am na lu ñu joxe, donte dañoo niil seen premier match. Léegi nag ngeen am match derby yéen ak Penc. Supporters yi, loolu leen di wax. Waa Penc démb wax nañ, waa Jàmbaar tey ñu ngi fi, yow yaa teewal président supporters yi. Ban message ngay lancé ci violence bi?
Waaw, li ma la waxoon sànq rek, non violence lañ woote ci match bi quoi. Démb sax maa ngi seetaan ñoom seen interview, seen benn grand naan ñoom ñoo am 3 points, ñun ñoo am 1 point, kon ñun ñoo war a canaliser suñu booy quoi. Mais affaire bi demeewul noonu. Bu waxee loolu rek, ñoom seen i supporters mën nañ abuser wu si loolu ne ñoom ñoo am 3 points, ñun ñoo am 3 points, kon ñun lañ war a canaliser. Affaire bi du loolu. Ñoom nañ canaliser suñu seen i booy rek, ñun ñu canaliser suñuy booy. Ñun nag suñuy booy déggal nañ ñu, fu ñu leen yemloo dinañ fa yem. Bu dee non violence rek, kon ma xam ne ñun duñ violence. Te dinañ ñëw incha Allah supporter mu neex ñu football gagné leen, Yàlla may ñu ndam incha Allah.
Mais supporters yi mbaa duñ fa nekk ne non, match bi dañoo war a gañ par force?
Non, du loolu, supporters yi du ña loolu.
Match bi ni ma ko waxee léegi, coach, ci yéen la gën a diis.
Non, même pas.
Match la nag comme yeneen match yi quoi.
Ci 3 points lay indaale de.
Non, même pas, parce que ñun mënuñoo jouer pression. Du lu mu jouer premier match gagné rek, ñun nii rek dañuy am pression. Ba léegi ñun si course bi, ñun tooguñu, dooruñu ñu, dañoo dem séddoo ay poñ ñun ak Walidane. Te match la tamit aussi comme yeneen match yi, ni ñuy préparé Walidane la ñuy préparé Laxale rek. Waaw, match la waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Fan lañ leen mën a xaar, supporters yi?
Waaw, ci supporters yi moom, je pense que ni match bi incha Allah bu mardee, non, luy neex si stade bi ñun ñoo koy def, ñooy football, ñooy gagné incha Allah, bu Yàlla bu neexee Yàlla.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, kontaan ci yow.
Jaajëf mbokk yi téléspectateur Zarak Vision, mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci sport foot bi. Wax naa leen ko, des fois dañuy dem ci lutte bi, des fois dañuy ñëw ci foot bi. Tey ñu ngi woon fii nga xam ne moom mooy Amadou Barry, jël si ASC Jàmbaar, muy ASC bu mag bi, dañoo wuyoo seen tur. Ñoom nag ñoom ak Penc ñoom ñooy daje, mu doon un match derby, match boo xam ne du yomb. Saa yu ñu dajee rek nii lay demee, mais lépp rek ci sport la, nañ ko lal ci sport avant après, ñu xam ne sport moom mooy boole, waaye sport du tàqale. Noonu la demee woon. Maa ngi bëggee ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon ci équipe bi. Gis nañ fi Meng egsi na léegi di sunu confrère, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Jo suba ba léegi ñoo nekk ci terrain, moom it maa ngi koy bëggee di ko kontaante, di wax ne gars yi bëggee naa leen bu baax a baax a baax. Que le meilleur gagne. Jaajëf gars yi, noonu la demee, bëgg naa si yéen.